Lu nopp dégg, xel jàpp ko, xol moo koy gëm mbaa mu weddi ko. Lan la ñuy déglu? Waxtaanu Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak Sayyiduna Ali. Sayyiduna Muhammad nee na Ali: bul nelawati guddi mukk lu dul bu danga def juróom yii ma di la wax. Mu ne ko bi ci njëkk, Ali, bala nga nelaw del jàng kaamil Alxuraan yépp. Ñaareel bi, Ali, del saraxe bala nga tëdd 4000 dirham. Ba ca tegee di ñetteel bi, mu ne ko del ziyaare Kaaba gi bala nga tëdd. Bul jàpp ne Ali rek lay waxat de, yow mi ne Gàmbi itam man nga ziyaar Kaaba gi bala nga tëdd, man nga wàccee kaamil bala nga tëdd, man nga saraxe 4000 dirham bala nga tëdd. Mu ne ko ñeenteel bi, Ali, del wëttu sa place aljanna, di ko wisit, maanaam def loo ko aaree, loo ko ñagee, parce que bu seytaane amoon lim bëgg, kenn du am place aljanna. Te seytaane am na sim card ci ku ne ci ñun, jëmm ju ne am na fa sim card, network am di fa dox, dafay woote. Ci yonentu bi rek la amul réseau, amul network ci yonentu bi, sim card am sax newu fa. Mu ne ko juróomeel bi, Ali, juróomeel bi, bala nga tëdd del gërëmloo sa xuloowaale, fexeel ba juboo ki nga xuloowaale bi, ki nga xuloowat. Ali laaj loo xam ne ñun ñëpp la ko laajal. Oustaz Omar Mbow, Oustaz Omar Mbow, ngeen baal ma. Ali li mu laaj ñun ñëpp la ko laajal. Kayfa dhalika ya rasulallah? Mu ne ko bi ci njëkk, Ali, boo jàngee qul huwallahu ahad ñetti yoon, xanaa yëgoon ne jàng nga kaamil? Wax nga dëgg, coy waxkatu dëgg bi, ya rasulallah. Mu ne ko bu ñaareel bi, xanaa xamoo ne boo jàngee ñetti fatiha saraxi nga 4000 dërham? Del jàng fatiha ñetti yoon waaye bala ngaa tëdd, del jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon waaye bala ngaa tëdd. Mu ne ko bu ñetteel bi, xanaa xamu ne boo waxee laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 yoon rek, 10 times, ziyaare nga Kaaba gi. Coy jullit, jullit, mbiram jullit a yéeme. Mbiram jullit, jullit léppam yiw la, Oustaz Omar Mbow. Mu ne ko ñeenteel bi, xanaa xamoo ne soo waxee laa xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 10 yoon, 10 times kese, wëttu nga sa place aljanna. Xanaa kon am nga place aljanna, parce que ku fa amul place du wëttu place am, du ko sàmm. Mu ne ko xanaa xamoo ne juróomeel bi, boo waxee astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi 10 yoon, 10 times kese, faqad ardaytal xusum, gërëm loo nga sa xuloowaale. Te dinaay wax ne xuloowaale yi ci àdduna fii, tabarkalla, doy na waar, waaye ndey mbi ligi mer la doy na waar de, mu Yàlla sunu borom. Moo tax ku Yàlla gërëm rek dana fexe ba gërëm loolu la ku dut Yàlla. Moo tax ku ragal lu dut Yàlla, maanaam ku ñeme Yàlla, ku ñeme Yàlla, lépp lu dut Yàlla danga koy ragal. Waaye ku ragal Yàlla, lu dul Yàlla dalay ragal. Yow mi bëgg lu baax.
Xam nga ne lii yónnee ko keneen mbaa ñeneen du doon dépense bu bari, du lekk sa alal lool, te dana la yokk tiyaabo lool nag, te dana la yokk tiyaabo lool, te it dafay nekk sadaxatun jaariya. Boroom mën naa génn àdduna, yow mi ko yónnee mën nga génn àdduna, ki nga ko yónnee mu yónnee ko keneen génn àdduna, parce que ñun ñëpp dee ci suñ kanam. Waaye ki ko yónnee mën naa génn àdduna, continuer di am siya am tiyaaboom, Yàlla di ko bindal tiyaabo, parce que kooku yónnee mu jëfandikoo ko, Yàlla jox la ci sa soblaay, te du wàññi moom mi ko def ci tiyaaboom tus, te dina la gën a jëriñ nag bés bi nga xam ne alal ju bari du jëriñ, doom yi ni ñuy tuddee doom yi tekki du jëriñ, doom yu bari du jëriñ, la fay jëriñ xam ngeen ko, lii ca la bokk. Tabaarkalla. Gis nga ki jottali yiw, ki jottali lu baax, saa su ki nga ko jottali defee lu baax loola, dang cay am sa tiyaabo. Mbokk yi, ma dellu ñaanal leen jàmm, sàkku ngeen dina ko ñaanal. Képp ku def lu baax, yal na ko Yàlla gërëm, nangu ko te ful ko. Ku juum, Yàlla baal la.